Boo wooree balaa ngaa ndog, boo téye tàndarma bi, la ngay wax?
Xaama am ku ma lijjanti fii.
Télé bi lay àndal de, man du ma ko wax de.
Allahumma tawakkaltu, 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 allahumma tawakkaltu.
Déedéet.
Man bismillah lay wax.
Yow Yàlla, allahumma xaw ma mata sumtu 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 xaw ma. Allahumma laka sumtu du ci topp, xaw ma ko.
Bismillah laa xam.
Bismillah, heure ndogu jot na.
Wa bi ko amunu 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 ak xom lu si des.
Bismillah rek, bismillah.
Am na loo war a wax, allahumma.
Waaw, allahumma laka sumtu. Wa bika amantu amantu amantu. Après nga kii.
Nga
Man ak boobu xiif bi day kii.
Wa bi bi bi.
Boo wooree balaa ngaa ndog, boo téye tàndarma bi, la ngay wax?
Xaama am ku ma lijjanti fii.
Télé bi lay àndal de, man du ma ko wax de.
Allahumma tawakkaltu.
Da ngay gis koo xam ne day yor micro trottoir am di daje gaay ci mbedd yi, di la laaj boo rukon yi si julli looy jàng wala comme sa taaya nooy looy taaya. Dina wàññi lu mat ay centaine de personnes yoo xam ne kenn du ko si mën a wax lu mu dégg. Moo tax te jamono ji dañaa jublu àdduna carrément, dëddu àlla.
Asalaamaaleykum sama gars yi, siyaare waat, j'espère que yéen a ngi si jàmm. Waaw, di la fàttali bu baax nda yaa ngi si seen bu bees bi di Bàyyi Sa Xel Ëllëg TV, di seen bu bees bi la ñaan nga abonné wu. Yow mi abonné wul nag, tey like vidéo yi. J'espère que yéen a ngi si jàmm. Waaw, di ñëw di def jàngat si vidéo boobu jàll rek. Gis ngeen commencement vidéo bi noonu liñ leen jàllale foofu, muy li ëpp si ndaw ñi sax léegi ñooñu la ñuy gën a suivre. Te gis nga ñooñu, question yi ñu leen di laaj nu mu doonee problème pour ñoom, parce que ñun ndaw yi léegi dañoo jublu àdduna carrément, dëddu àllaaxira, te xam ne àdduna bi du kërug sax, kërug jaar jàll la. Mais ñi ëpp ci ndaw yi jamono ji ñooñu la ñuy gën a suivre. Te gis nga question yi ñu leen di laaj nu mu doonee problème pour ñoom. Moo tax Alxuraan nañu: wa maa tuxnil aayaatu wa nuzuru an qawmin laa yu'minuun. Ak koo mën a doon, dajaleel ñu bëri nit ñi, lu ñu bari bari, di waxtaan ak ñoom ci àllaaxira ak Yàlla, boo noppee rek ku nekk demaat ci la nekkoon. Te nit ñi léegi ñun naqadee wax lañ, dañoo jublu àdduna te doxuñ waaxuñ, dañuy daw. Moo tax ñuy jafee wax ak. Moo tax Imaam Rafaay Mbàkke ne ëllëg Yàlla dina jàkkaarloog ay jaam yoo xam ne dina leen: kam labistum fil ardi adada siniin, ñaata at nga def ci kaw suuf ba nga fa nekkee? Nga daal di xool xool ne xaalu labisnaa yawman aw ba'da yawm. Daal na Yàlla fas alil haabidiin, laajal ñi nga xam ne ay comptable la ñoon foofee lii ak ay xaymakat. Yàlla ne la in labistum illaa xaliil law annakum kuntum ta'lamuun. Yàggoo fa de, ndax soo xoolee lu fa àdduna nekkoon ngay dooru juddu di gane àdduna ak la fa àdduna amaat gannaaw boo dee bañ suul la, daa xam ne àdduna yàggul. Waaye moom ñaata at ñu lay laaj rek mooy loo fa jot a def, loo ko séddoon sa jaamu Yàlla. Ba si julli yi ñuy def nii rek, jaamu Yàlla, julli gi ñuy def nii, am na ñooñ dañuy julli ba sëlmal te dara julli du fa nekk, parce que yaa ngi julli, xamoo wax, xamoo farata yi, xamoo sunna yi, xamoo yi yàq julli, xamoo yi koy defar. Te benn julli bu baax rek, benn julli bu nangu rek lay wala day tere nit ki def yenn bàkkaar yi. Te am na ñooñu ñu ngi julli à tout moment, te fu ñu toll seen làmmiñ ñi mu ngi si nit ñi, wala ñu ngi dem foo xam ne Yàlla bëggul. Am na ñun moom dañuy dégg ñu naan bu ñu wàccee dañuy boole julli yi leen faat yëpp si bis bi, faatu leen ñoo ko tey, dañuy nekk seen liggéey wala ñu nekk si lu ñàkk solo ba waxtu wi jàll. Te waxtu danga koo war a sàmm. Moo tax danga war di siifur ku mel ni ñu fi nekkoon, Alaaji Baram Jóob fële sa Kaolack, Sëriñ Sambay, wala jamono ji Maam Rafaay Mbàkke, Sëriñ Aadi Ñas. Ñu ngi def lu am solo ci ndaw ñi, mais dañ leen a wan gannaaw carrément, nit ñi bàyyi leen xel. Am na ñu leen bàyyi xel sax, mais am na ñooñ dañ leen a dëddu carrément, te doxuñ waaxuñ, dañuy daw. Moo tax ndaw lu nekk war na bàyyi xel ëllëgam. Moo tax ñu ñëw ne la bàyyi sa xel ëllëg, moo xam ngay ndaw, moo xam ngay mag. Di la ñaan yow mi abonné wul si seen bi nag, mun nga abonné wu tey like vidéo yi. Lii rek lañ fi bëgg di jàllale, di la fàttali yow mi ñuy seetaan, di fàttali suñu bopp, parce que ndaw lu nekk war na góorgóorlu. Àdduna bi nga xam ne këru jaar jàll la, dafa nga jëm di fa saxi dàkk moom, war nga mën a lijjanti loo xam ne ëllëg dana doon lu la fay jëriñ, lu la fay jëriñ daa ay man abadan. Waaw, di la fàttali rek nga abonné wu nag tey like vidéo yi, loolooy may seen bi doole. Merci beaucoup.
Ndogu boo téye tàndarma bi, lan ngay wax balaa tàndarma bi dugg sa gémmiñ?
Ci loolu loolee.
Damay nekk ci wax.
Jàkka ja laa koy bàyyi rek.
Jàkka bi dugg sa gémmiñ loolu.
Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa zidna, barik lana razaqtana wa zidna khayran minhu.
Allahumma laka sumtu wa bika amantu.
Waaw.
Wala fo buguma dama araf yi. Waaw, isgira afardu, isgira afardu, isgira afardu.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
Laka sumtu wa bika amantu.
Ala rizqika aftartu.
Malaka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika akhtar. Akhfir li ma akhfir li ma akhfir li ma akhfir li ma qaddamtu wa ma akhart.
Bala maa ndogu. Allahumma laka sumtu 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 sumtu. Wa bika amantu. Ala sfirik me sfirik me sfirik me sfirik me maa xadamtu ma xadamtu.
Kii affaire boobu noonu. Allahumma laka sumtu. Jeex na.
Yow boo wooree ba pare balaa ngaa ndogu la ngay wax?
Allahumma laka sumtu. Sëriñ jàpp naa.
Ndogu boo téye tàndarma bi lan ngay wax balaa tàndarma?